Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte teew fii tey ci cadre nemmeeku yi nga xam ne ñu ngi koy def auprès des acteurs politiques, acteurs citoyens yi, kilifa diine yi, acteurs médiatiques yi, bref, toutes les composantes de cette nation, ba ci les artistes ak les animateurs ñëpp. Gannaaw bi ñu doxee tànku njaal pour massawu ñi nga xam ne ñàkk nañu nit ci lii xew ci réew mi ci fan yi ñu weesu, war ko woyal ci fan yi di ñëw ci fi gën a sori, muy booru Casamance ba Jawbe. Gannaaw bu ñu doxantoo it ci hôpitaux yi ak ci kër yi, seet ñi nga xam ne gaañu nañ ci, am nañ ci ay gaañu gaañu, te ñenn ñi muy gaañu gaañu yu xaw a métti. Gannaaw bu ñu waxaatee nag, fësal ko ci suñuy exigence, te bu ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañ leen teg loxo ci lu jaaduwul, ñu bàyyi leen. Lii dafa bokk ci agenda boo xam ne tëraloon nañ ko, nañ dem nemmeeku acteurs yi ci seen biir. Acteurs politiques dañ ci am place bu am solo. Nemmeeku goo xam ne nemmeeku ngërëm la ak sant, ngërëm ak cant, nemmeeku jaajëfal leen ci seen taxawaay, waaye nemmeeku loo it waxtaan ci lii nga xam ne mooy suñu situation réew muy Sénégal. Kon tey ñu ñëw seet suñu mag, suñu xarit Malick Gakou, nga xam ne Yàlla def na suñu diggante relation. Relation bi yàgg na, yàggul, ndax mun naa ne 2015 ba léegi ñoo ngi gisee, di waxtaan, di nas, di nocci, di bokk xalaat ci lu bëree bëree bëri. May fàttali ni ku fàttewul 2016 bañ may radier ci fonction publique, bañ may xañ sama liggéey, moom mi Malick Gakou bokk na ci ñëwoon fële Point E, yendu fa ak ñun, bokk ak ñun xeex bi, noyyi ci lacrymogène yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te bu ñu génnee ci loola la xalaat jëpp ñi war nañoo dajale opposition bi. Xalaat boobu moom mu yenu ko, teel ñu cee boole ba looloo juloon Manko Wattu Sénégal. Dinaa Manko Wattu Sénégal boobu jot na fee def liggéey bu am solo, ndax première manifestation bu am ci nguurub Macky Sall, gannaaw bi mu ko xañee nit ñi pratiquement de 2012 à 2016, Manko Wattu Sénégal boobu moo ko fi defoon. Kon loolu boobu ba léegi ñi ngi ànd, yàgg nañoo daje di waxtaan ci lu ñu war a mën a àndee ci politique. Yàgg nañu daje, muy jël ay initiative fii ci siège bi, di ñu fi invité ak yeneen acteurs politiques, ñu toog waxtaan ci naka la ñu mën a xalaatee àndin gu ñuy permettre ñu jëlee fi li fi ne. Kon loolu du àndum tey. Ñu am relation personnelle, mu daan ñëw sama kër, may dem këram, ñuy toog di waxtaan. Du rek loo xam ne fii lañ ko doon daje wala ci suñu siège yi, waaye daan nañu gisee lu uteeg loolu, di waxtaan ci lu bëree bëree bëri. Naam, ci élection présidentielle bii ñu jógee, am nañu ay choix yu wuute, mais loolu choix politique la. Politique day am ay moments yoo xam ne chaque acteur selon des day jiital ay.
Ay critères yoo xam ne moom moo ko xam pour gis ni taxawaay bii laa ci war a am. Loolu wees na, démb la woon. Te it choix yëpp nag ci jamono jooju génnul woon opposition. Amul benn choix boo xam ne génnoon na opposition. Même su dee développement yi ci tegu, lenn ci la ñu àndaloon ci opposition mujj naa dem feneen, mais choix yi choix opposition la woon. Kon su ma ñëwee seet si Malick Gakou, lu ma war a def la. Lii ñëw daa di andiwaat beneen dimension ci suñu diggante, ndax ma wax ko Sénégal yépp, Malick Gakou bi muy dugg ci xeex bi, ñëwul gis ma ne ma Sonko damay dugg ci xeex bi. Spontanément la jóg ne lii duma seetaan fu muy amee, dama ciy bokk. Te bi mu ci duggee it, am na ci taxawaay bu mu ci am bu ñëpp gis. Ñi mu àndal di ay député am, Alaaji Malick a ngi nii, Aminata Kanté ngi nii, ak sama rakk bopp li muy bañ a dégg, Aïssata Sabara, taxaw nañu taxawaay boo xam ne Assemblée nationale ñëpp gis nañ ko, muy lu ñu rafetlu. Waaye ndawu grand parti yépp nag, jeunes yi ñëw nañu fekk ci suñuy jeunes, proposer leen ne leen dañ ciy jàpp, yéen ñu wax nu ngeen bëggee ñu ànd ceeg yéen bokk xeex bi. Te je crois que ñëpp gis nañ seen engagement ak seen détermination ci xeex bi. Ay jigéenam it taxawee na noñ suñuy jigéen ba ci keroog bi ñu leen jàppee, ñoom may mun a jëy ñi xaw leen lottal tuuti, ñëpp gis nañu taxawaayu jigéenu grand parti. Ba keroog lundi bële bi may génn tribunal, sama avocat dañ ma ne Malick Gakou ngi woon ci biti, ñëw na ba fii, mais alkaati yi ñoo ko tere ne du dugg. Ànd na ak xale yi dem ci terrain bi, bokk ci ñuy sànni xeer ak lépp. Kon kooku su ma ñëwul fii ne ko jaajëf, du ma gor. Moo tax ñu ñëwoon seet si ko, gërëm ko ci taxawaayam. Du ñu bett nag, parce que du guléet, waaye gërëm ko ci bu baax a baax, wax ko ni man ak ñi ma àndal ñëpp, commencé ko sama famille biologique, sama parti politique, ñi may àndal ci coalition, ñi ñu àndaloon ci xeex bi yépp nag, mouvement citoyen, parti politique ak keneen ak keneen. Mën naa ne sax peuple Sénégal bi yépp, parce que lii am peuple Sénégal yépp a taxaw. Bari na ñoo xam ne génn nañu bokk xeex bi te yoruñu carte membre benn parti politique wala benn organisation. Ci turu ñooñu ñëpp maa ngi koy gërëm, moom ak ñi mu àndal ñëpp ci grand parti. Li xew nag, ñun ñëpp dañ ci war a jëlee ay jàngat ci ban message lañu peuple sénégalais yónnee. Message bu am solo la, mooy peuple sénégalais wax nañu ni li muy dund métti na. Peuple sénégalais wax nañu ni doyal na ci ni ñu yoree réew mi. Peuple sénégalais wax nañu ni am nañu yaakaar ci ñun. Kon ñun it dañoo war a nekk à la hauteur de ce peuple sénégalais. Te bokk na ci ñu ci nekkee mooy ñu xool nu ñuy dajalee suñu doole, suñu kattan, suñu xam-xam ak suñu mën-mën pour jàmmarloo ak li fi ne ba tere ko. Parce que ñaari phase la. Bu njëkk bi mooy ñu fexe ba jaay doole gi mu nekkee, xoqatal gi mu nekkee, mu dakk. Ñaareel phase bi mooy ñu jëlee ko fi, parce que baaxul ci askan wi. Loolu mënuñoo ñàkk initier sumb xalaat googu ak li tubaab di wax toutes les forces vives de la nation. Dootul mbirum politique kese, mais ñi nga xam ne ñépp li ma wax ni yëg-yëg la ci ñoom, dafa jot, dafa war ñu bokk daje pour xool nu ñuy doxalee mbir yi ci fan yi di ñëw, ci semaines yi di ñëw, ci weer yi di ñëw. Ci cadre boobu nag, am na lu ñu ci commencé waxtaan ak président Malick Gakou, comme niñ ko waxtaanee ñi ñu fi ñu jaar yëpp ak fi ñu war a jaar yëpp, mooy ni ba ca njëkk nañu dajale suñu doole. Parce que it soo gisee mbir mi xawoon na mel ni lu yomb ci ñoom, mooy dañoo tasaaroo woon, kenn ku ne wéet fi nga ne. Te loolu moom bu amee rek mu yomb ci moom, bu songee kii, bu ci paree songu ko ca des. Donc nañu dajale suñu doole ba li nga xam ne suñuy mbébét la te bind nañ ko ci ay kayit, teg nañ ko ci loxo sax ay kilifa diine, ba ñoom ñu ngi ciy dox liñ ciy dox, ñun ñu mën a am matuwaay ak taxawaay bu doy pour loolu ñu respecté ko ci réew mi. Te loolu am na ci yoo xam ne dafa dellu ci askan wi kese, Comme lépp li jëm ci suñu alalu réew, muy alal ci xaalis, muy alal ci ressource naturelle, muy alal ci suuf si ak yeneen ak yeneen, wala paj meeg njàng meeg yooyu. Am na ci loo xam ne dafa dellu ci politique bi, mooy calendrier électoral bi, fichier électoral bi, kilifa gi war a organiser élection yi ak delloo nit ñi seen àq ba ñu mun a nekk candidat suñ ko bëggee, ak yeneen yu mel noonu. Yooyu yëpp boole nañ ko te gëm nañ ni léegi suñu dajalee ñun ñëpp suñu doole, am taxawaay bi ñu war a am, te mu biir ñu ni li feeñ mooy askan bi, li ëpp ci askan wi mu ngi ak ñun. Gëm nañ ni cette fois-ci dinañu mën a wañ loxo ñi fi ne ba ñu bàyyi ñu doon def, waaye ñu respecter peuple bi, waaye respecter aussi seen opposition. Loolu benn phase bu am solo la. Beneen phase bi nag mooy la ñuy dëgmal ci yeneen jamono nga xam ne ñun la gën a concerné, ñun ñi di acteurs politiques yi, ñi yaakaar ne mën nañ cee ànd, ñu daje waxtaan, xool ci yenam anam la ñuy àndee. Lépp nag weesuwul ñu bokk gis-gis, bokk dégg-dégg, bokk xalaatin, bokk programme. Bu boobaa ñi war a ànd ànd, Yàlla jàpp ci ñu am li ñu war a am pour mun a soppi réew mi. Donc loolu mooy woon tànk yi. Biñ ñëwee it fekk nañ fi ouverture, fekk nañ fi ubbeeku bu doy, fekk nañ fi déglu li nga xam ne mënoon na doon ay incompréhension suñu diggante, waxtaan nañ ko ba li am solo rek mooy le Sénégal aujourd'hui, mooy xool vers l'avenir, boole suñu doole ngir xettali askanu Sénégal. Kon maa ngi gërëm président Malick Gakou ak waa grand parti yi fi teew yépp, di leen wax ni en tout cas ñun am nañu ubbeeku, toutes les options sont ouvertes pour ñu mën a xool lan la ñu mën a def ensemble pour réew mi, parce que réew mi rek moo ñu ñor. Donc loolu lañ ci bëggoon wax ci lu gàtt. En français, nous étions venus rendre visite dans le
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay.